Hello guys, hello our followers, welcome back to KLA. Mbokk yi, ñu ngi leen di nemmeeku, di leen namm lu bare bari, macha Allah, te di leen sant, di leen gërëm. Gis nañ taxawaay bi, abonné yeeg lépp. Tey nag ñu andi leçon bu ama am solo. Leçon bi nag dafay wax ci ay lenn ci araf yoo xamante ni duñ leen liir. Waaw, am na ay araf yoo xam ne duñ leen liir ci biir anglais fa mu nekk ci baat bi. Tey nag loolu mooy nekk suñu leçon, incha Allah. Maanaam leçon bu spécial, maanaam bu am solo lool te mat a bàyyi xel. Mu nekk araf yi nga xamante ni defu leen liir. Waaw, dafa am foo xamante ni fa la araf bi nekk ci anglais, duñ ko liir. Kon loolu lañ jàng. Anglais di ko woowee silent letters. Silent letters mooy maanaam lettres yi nga xamante ni duñ leen liir. Man na ñoo nekk ci baat bi nag, duñ leen dindi, waaye duñ leen liir. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax, ndax bari na jàngkat yi anglais yi am jafe-jafe liir ko wala duñ ko comprendre. Kon nag lii leçon bu am solo la ci, dana ci ñëwaat tamit ak yeneen leçon, ñu bàyyi ci xel bu baax. Bi ni njëkk am mooy K. K mooy kaa, maanaam K, lettre boobu duñ ko liir ci exemple yi ñëw, duñ ko liir ci baat yi ñëw. Kenn waxu la ni nag kaa fu mën a nekk ci anglais duñ ko liir, mais fii ñu koy andi nii def ko liir, duñ ko dindi tamit ci baat bi. Bi ni njëkk am mooy know. Exemple bi ni njëkk am mooy know. Know mooy lan? Know mooy xam. Waaw, da ngay dégg ñeen nit ñi naa kënoo, déedéet, know la ñuy wax. Kaa bi duñ ko liir. Know mooy xam. Exemple mu ni "I know you", xam naa la, very well, bu baax. I know you, xam naa la, very well, bu baax. Kenn du wax "I can know you", déedéet, I know you very well. Mbokk yi, kon ñu bàyyi ci xel. Beneen baat bi ñuy amaat te def ñu liir kaa, muy kii ci anglais, mooy knife. Knife mooy paaka. Kenn du wax que knife, déedéet, knife. Waaw, lu tax kaa bi duñ ko liir fi mu nekk? Ñu xool exemple, mu ni "Please give me the knife." Jàpp ci nga jox ma paaka bi. Please, jàpp ci, give me the knife, nga jox ma paaka bi. Knowledge. Knowledge mooy xam-xam. Waaw, waxuma ko knowledge tamit, mais knowledge laa wax, kon kaa bi liiruma ko. Mu ni "Knowledge is so important." Xam-xam dafa am solo. Knowledge is so important. Xam-xam dafa am solo. Ñu am ba tey knight. Knight, knight bi li mu tekki mooy gawar. Waaw, gawar lay tekki, mais gis na ni waxuma ko night, night rek laa wax. Kon moom kaa bii fi nekk, ndonte liirunu ko, mais am na fi njariñ bu baax, parce que dana tax duñ ko jaawaleeg night bi firi guddi, ndax moo leen wuutale, mais taxul tamit ñu liir ko. Kon dañ koy bind waaye duñ ko liir. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Mu ne "You are a big knight." Yow daal gawar bu rëy nga. Yow daal gawar bu rëy nga. Waaw, ñu am ba tey lettre B, anglais naa ko bii. Bii ci baat yi ñëw yépp duñ ko liir, mais du taxit ñu effacé ko, du tax ñu far ko, maanaam dañ ko ci bàyyi waaye duñ ko liir. Mu ni comb. Comb xam nañ ko, mooy peñe. Comb mooy peñe. Waaw, exemple mu ni "The comb is lost." Peñe bi dafa réer. Waaw, the comb is lost, peñe gi dafa réer.
Kon waxuma the comb, kon bee bi liiruma ko. Ñu am ba tey tomb. Tomb mooy firi bàmmeel. Waaw, waxuma tomb, waxuma laneen, waaye tomb laa wax. Bii bi noonu laa ko bàyyee, tudduma ko. Exemple mu ni this is the tomb, lii nii mooy bàmmeel bi. This is the tomb, lii mooy bàmmeel bi. Ñu amaat ba tey bomb. Bomb da ngay dégg français naa bombe. Bu dee anglais nag du wax bomb, waaye bomb rek lay wax, ndax moom bee bi du ko liir, bee bi du ko liir, kon def ko tuddaale fi mu nekk. Waaw, kon bomb rek la ñuy wax, mooy bombe ci français. This is an atomic bomb, lii bombe atomique la. Waaw, this is an atomic bomb, lii bombe atomique la, benn xeetu bombe la. Mu ni climb. Climb ba tey am nan bii, maanaam bee, waaye liiruñu ko ndax waxuma climb, waaye climb rek laa wax. Waaw, mu ni don't climb the tree again. Climb nag li mu firi mooy yéeg. Don't climb the tree again, bul yéegaat ci garab gi. Don't climb, bul yéegaat, the tree, garab gi, again, baneen yoon. Waaw, ñu bàyyi ci xel bu baax. Ba tey ñu amaat beneen lettre, araf ci li ñëw nii. Araf bi nag T la. T mooy T ci français. T fii ñëw fépp duñ ko liir, mais dañ koy bàyyi noonu, duñ ko effacer itam, comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi. Listen. Listen mooy déglu. Waaw, am na nag ñuy liiree listen, am na ci yenn anglais yi ñu koy liiree, mais daal nañ bàyyi xel li gën a wéer moom ci gën a yaatu mooy listen, ba ñu liir tee bi. Waaw, exemple mu ni listen to what I am saying. Listen, déglul, to what I am saying, li may wax, déglul li may wax. Waaw, fasten. Fasten mooy takk. Waaw, fasten mooy takk. Waxuma fasten, waaye fasten rek laa wax, kon T bi liiruma ko. Mu ni fasten your belt, takkal sa ceinture, please, jàpp ci. The plane is about to take off. Takkal sa ceinture ndax kat avion bi mi ngi waaja yéeg. Waaw, takkal sa ceinture ndax avion bi mi ngi waaja yéeg. Waaw, commencé naaw ak yooyu. Castle. Castle li mu tekki mooy château. Waaw, kenn du wax castle di lii tee bi, waaye castle rek la ñuy wax. Waaw, ndax tee bi kenn du ko tuddaale. Mu ni we have a beautiful castle, am nan château bu rafet, maanaam benn kër gu nice bu yéeme te rëy, moom la naa castle. Ok, ñu am ba tey li ñu wooyee W. W mooy W. W am na foo xam ne ni duñ ko liir, bokk na ci nag baat yi ñëw duñ fi liir W. Waaw, ñu njëkk am write. Write nag moom baat bu siiw la, bokk na ci yi nga xam ne ni kiy jàng anglais moom la njëkk a xam muy bind. Write mooy bind. Dañuy bañ nga naa write. Waaw, write déedéet, neel write muy bind, parce que suñu dindi woon write bi ngay seen nii, malgré tudduñu ko, waaye suñ ko dindi woon dañuy amaat maneen maanaa la ñuy amaat. Waaw, kon nañ ko ci bàyyi bu baax te bañ koo liir. Mu ne write the lesson please, jàpp ci nga bind leçon bi. Write the lesson, bindal leçon bi, please. Waaw, jàpp ci nga bind leçon bi. Ñi am baneen baat. Baat bi nag xam naa jëf ji moom siiw na lool ci Sénégal, ndax dañ ko woowee sax seen cosaan, di ko woowee seen aada, muy wrestling. Wrestling mooy bëre. Waaw, bëre moom yaakaar naa sénégalais yi kenn du leen laaj lan lay tekki, kenn du leen ko wax itam. Wrestling mooy bëre. Waaw, Mu ne wrestling is very exciting. Bëre dafa neex. Mbokk yi, kon lii moo nekkoon suñu leçon ci pronunciation, muy baat yi niñ koy tuddee. Incha Allah ñu jëloon nag tey baat yi nga xam ne seen yenn ci araf daf ko tudd ci fa muy nekk, waaye itam duñ ko supprimer, maanaam duñ ko effacer. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey sàkku ci yéen ngeen gën noo dëgëral di partager vidéo yi aussi. Képp ku abonné gul nga abonné, di liker, di commentaire, parce que loolu mooy tax YouTube gën a dëgëral suñu chaîne bi. Incha Allah ñu gën a mën a wéy liggéey bi. Jërë ngeen jëf.